Yàllaahu bil Mustafa sindiidi Yàllaahu.
Xar baaxu 29 ci téereb Minahul Miskiya fil Xawaarixil Mbakkiya. Sëriñ Muhammadu Lamin Jóob radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xar baaxi sëriñ bu mag bi loo xam ne mi ngi xewoon ci bisub talaata 19 ci atum Bamsachin, muy atum 1924 jëm 1925. Nee na bisub keroog nag jullik suba dafa jot, nit ñi toog di xaar sëriñ bi. Nee na keroog xaar nañ ko diir bu yàgg ba jant bi fenk, ba mujj leer naññ, ba waxtu wi nga xam ne sax naafila dagan na ci jot sëkk, waaye teewut nit ñëpp a ngi toog di xaar sëriñ bu mag bi, kenn demul. Ñu jekki-jekki rek nag gis sëriñ bi muy génn ci beneen bunt boo xam ne bokkut ak bunt ba mu baaxoo génn. Bim ñëwee ci la daldi woo mbooloo mi, nit ñëpp ñëw, mu dajale leen ci benn barab, digal mbooloo mépp ne leen nañ def seen sàppe ñoom ñëpp jublu xibla. Biñ defee sàppe si ni ko sëriñ bi diglee, Sëriñ Tuubaa dafa daldi tàmbalee wër sàppe sa. Wër na ko ñaari yoon, te bi mu leen di wër tamit mi ngi jàng aayab inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun. Bi muy wër mbooloo mi nag, képp kum gis duggagoo ci biir sàppe si rek, sëñ bi dalay soññ ci saase ngir nga dugg ci biir sàppe si gaaw bala moo noppi ci wër gim leen di wër, ak di leen wax naan képp koo xam ne sàggan nga ba duggoo ci biir sàppe sii de, di nga mujj mel ne jigéen yonent Yàlla Luut ci ak texee di, wal iyaasu billah. Ndax yonent Yàlla Luut moomu mooy yonent bi nga xam ne daf daan xeex ak ngóor jigéen ci ay nitam, waaye nag Yàlla nattoo ko soxna su bon soo xam ne moom moo daan ànd ak yeneeni jigéen, daan jàppale góor jigéen ñi ci seen jëf yu bon yooyu. Bi leen Yàlla di alag nag ñoom peuple boobu, daa fexe ba muccal Seydunaa Luut alayhi salaam ak mbooleem ñi ko gëmoon te ànd ak moom. Waaye soxna si ak li muy doon doon soxna si yonent, teewul Yàlla sunu borom da ko boole ci ñam doon alag ngir ak càgganteem. Loolu nag la sëriñ bu mag bi doon misaal ci koo xam ne fekkee nga wër googu muy wër sàppe si te duggoo ca biir. Sëñ Mat Lamin nee na bi sëriñ bi wëree sàppe si ba noppi nag, dafa jël suuf ci ay loxoom daldi ciy ñaan. Bim ñaanee ba noppi daldi joxe suuf si ne leen nañ ko jëri ci kaw nit ñi, mboolem ku nekk ca sàppe sa rek nañ jëri suuf si ci sa kaw. Biñ ko defee ni leen ko sëriñ bi digalee ba noppi, ci la leen Sëriñ Tuubaa leeral li ko teewoonu julli si, daldi ne leen man kat tey sunu borom daf ma digal ne ma naa jullee suba ci meneen mbooloo mu bokkut ak yéen, ci beneen barab boo xam ne yéen jotewu leen fa, te loolu kat mooy li gën ci yéen. Sëñ Mat Lamin nee na bi ñu Sëriñ Tuubaa waxee lii nag, ñun tamit ci lañ daal di beru, ku ne daal di julli sa jullik bopp, maanaam defuñ ko jullik mbooloo, waaye dañ ko def jullik kenn kenn, kenn ku ne beroo fi war rek daal di julli suba. Sëñ Mat Lamin nee na guddi keroog gi lii xewee de, am na kenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi koo xam ne guddi keroog la làqu, muy ki ñuy wax Sëriñ Abdul Wahab Mbàkke, di doomi Sëriñ Tuubaa, way juróom wu jigéen di Soxna Xari Penda Fall, moom Sëriñ Boubacar Fall Penda Yeri radiyallahu taala anhum. Sëriñ Abdul Wahab moomu sax bi mu làqoo, Sëriñ Tuubaa wax na ci moom wax yu yéeme, ba wax sax ne am na ñetti maamam yoo xam ne ay xudaat lañ, maanaam ay juge lañ yoo xam ne yu daan àtte lañ. Sëriñ bi wax ne ñetti maamam yooyu nag moom Sëriñ Abdul Wahab mii moo leen di ràmmu ëllëg incha Allah.
وكمل كل ما ننهو ونقصد وهب لنا كل ما نختار يا الله.